Nationale, coow li bëri na fa. Wax na, génnee na kaamil devant le Parlement pour dire que ne amul benn koppar boo xamante ne jóge na ci état wu Sénégal dugg ci benn comptam. Mu yëkkati kàddu yi tey, wax ko à l'Assemblée nationale.
Ah, Farba de dafa baax rek, mais loolu jërutoon waat. Kay leer na comme midi. Ndax kañ ko booleeloon moom ñibbi na, soxlaatul waat. Maam Yacine nag daa waroon na ba fa Farba waate par da ko waroon ne alma kaamil bi, moom it jël ne ko maa ngi gën ci Yàlla ak Sofi sama doom, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla naa ko ñàkk. Dóor ci taabal ji, ñu dox wuti déwén. Kaamil noonu la. Man su ma lay topp ne la yaa def lii ba mu jaral moo conférence de presse, bu may indi kaamil may waat na yow la.
Wallaay.
Loolu rek moo ci doon solution bi. Maanaam toog di toon Farba ak naan ko maa ngi ay clé USB, amul sens de.
Wallaay.
Neel Farba pare nga, mën nga ne ko alma kaamil bi, jekkal sa musóor ba mu jekk.
Égalisation.
Sinon nga dem.
Loolu mooy égalisation.
Boo amul njàpp nga dem ci biir jàpp ne ko waat naa ci sama bakkanu doom Sophie, li ñu lay toppee yaa ko def. Yaag Farba, Yàlla jiital leen ngeen wuti déwén. Balaa déwén Yàlla àtte de.
Waaw.
Bala ngeen a du sori sax, balaa yàgg léegi nga dégg ñu ne Yàlla àtte na Yacine Fall ak Farba. Kon Farba gàcce ngaalaama. Loolu courage la. Dafa baax rek di ci waat. Waaye Farba moom ay milliards moom fat nit ñi moom waxatuñ ca. Léegi ña ngay wax cay téléphone. C'est-à-dire que maanaam, ah non, man Kéba Mbaye ngay wax, Kéba Mbaye bu yeewoon dina jooy. Bu dekki waatoon ñu koy limal, maanaam ñu koy limal accusation yi am.
Li fi xew.
Chef d'accusation yi ñuy teg nit ñi.
Wallaay.
Kéba dina jooy. Badio Camara ko yeewoon dina jooy.
Du ñoom kese.
Dina bari ñoo xam ne noonu dinañ jooy. Parce que yenn xeetu chef d'accusation yi moo yéeme. Yenn dossiers yi nga xam ne dafa waroon a yem biir prison, ñu régler ko biir prison, nga xam ne boo fa yoree lu ñuy aaye.
Sanction disciplinaire.
Voilà, ñun def nañ prison. Cas yii maam Yacine di wax yëpp, ñun fekk nañu Rëbës. Ay nit yor lu ñuy teree yu gën a garaaw ay téléphone, ñu jàpp la, isolé la cellule, nga ne fa 8 jours, ñu delloosi la, corriger la, wala ñu jël la, changer la néeg, wala ñu puni la. Mais pas nag di jël di la yóbbu devant la justice naan dañ lay ubbilaat beneen dossier. Loolu dafa ruslu sax, maanaam dafa xaw a kersawu quoi. Moo tax ma doon wax biñ ne war nañoo yëkkati immunité parlementaire Farba, la ma njëkk a wax mooy ay dossier bi magistrat bu ko jël sa der yàqu na, ay ku ko instruire sa der yàqu na, xaw ma fooy sete ci àdduna.
Billaahi.
Ku ko jël ne da nga ciy ubbi information judiciaire ne damay placer Farba sous mandat de dépôt, aw way topp na la woo xam ne bilaay sa doom dinañ dem jàngi école sax du rus a wax diw mooy sama papa.
Foofu ñu wutal ko flagrant délit par force.
Lu diw mooy sama papa sax dañ koy rus a wax, parce que boo nee diw ñu ne ah cam xanaa du diw kenn ku wala mi ku mel ne man lay jógee fële. Wala doom ju mel ne man nee na sa diw répété la lim fi def yëpp, nga wax mi la sama papa ma ko nettali. Loolu nag ku yem da ko war sóoraale. Gis nga, alal neex na, privilège neex na, foo ko ma neex na, waaye xam nga lu ko gën? Honneur.
Ak dignité.
Ak dignité. Loolu mu dafa gën yooyu yëpp. C'est-à-dire que yii ay détails la, maanaam ku xool bi jamono commencé ak léegi, ñi ñu doon jàpp di leen tëj, ñuy génnaat kaso, ñuy ñu màggandoog yow, di toogandoog yow, nga xam ne ëllëg man ngeen a dem ba ngeen jàppandoo néew di ko dugal ci bàmmeel, nga siggi xool ko muy sa mbokk. Dafa yéeme. Dafa am ko ma mas a nettali, dafa mas saaga benn politicien, xam naa mu ngi seetaan. Nee na même politicien bi biñ jàppee ci jaatu papaam, moom papaam moom mi ko saaga, mais jàppee jaatu papaam mu siggi xool ko, nee na saaga bi moo ñëwaat ci xel bi. Nga xam ne àdduna bi, xoolal Yàlla lu ndaw ci la lay wan boppam.
Man dem rek.
Moo tax ku ragal rek doo nit, ku ragal sax dof nga. Dañ moo tax ñu ne la ragal yàpp Yàlla la. Farba ñun xam nañ sénégalais yi, maanaam convaincre leen ci seen téléphone yi mënatul nekk. Xaw ma nag Yacine lu mu ci jublu woon, mais ñii moom mënut xam. Man toog naa fii bu yàggul rek ne la maam Yacine dama koo ragal. Nga ne ma lu tax? Ma ne la Sonko nee na li mu ko jox xamu ko. Nit nag boo ko joxul lu mu boo ko joxee lu mu xamul, mën na cee def lu ne. Xam nga ne Ousmane Diagne bi fi ne woon xam na droit, da doon def lu ko neex. Xam nga wax naa loolu. Xam nga tey jii boo toogoon fii di def lu la neex, di def lu la neex, boo naree gaañu da ngay bàyyi. Mais boo xamul li ngay def, mën nga dem bam gaañ la te doo ko xam. Loolu mooy problème. Maanaam électricien nga ñëw jox ko bâtiment bi muy tay taylu, du maas boppam moom. Mais bu dee ko xamul dara, day jàpp ne mu ngi def ba ne crime rek, rey boppam, rayaale waa yëpp. Looloo tax nit da nga koy jox ko xam. Li may wax nag du samay wax de, mu préciser waat. Sonko moo ne Mame Yacine xamul justice, économie la xam. Kon mënoon nañ ko jox économie. Y a des affaires yoo xam ne fii sawaay yii Bamba Cissé nii di def ay yii nii sax ne Jean Baptiste xalaatu ko woon, donte man ak moom dér bi la woon.
Biñ falee sax ne woon naa doyuma, mais xamoon naa ne yii moom, yii Bamba Cissé def, dajale ay vidéo, toog wax, ay influenceur dem ne la monsieur le ministre da ngaa juum. Te xoolal di ko booy waxee da ngaa juum ba tey moom waxul dara de, moom mu ngi toog ak njuumam ne pat. Mais xale ya demoon université filmé ñoo ñëw ne ko monsieur, mais monsieur le ministre da nga ñoo trompé. Ñun tamit trompé wu nañ. Xale yi ko wax de.
Lu leen dem loo université.
Man moom waxuma ko.
Lu leen dem loo
Xale ya ñoo dem jël bâtiment yëpp, ñoo ñëw ne ko monsieur le ministre.
Ba pare difficilement la ñu duggee université nag, difficilement.
Ba pare ne leen monsieur le ministre, yow mi nga xam ne ñun lii ñu doon def pour crédibiliser sa wax ji moo taxoon, ñun de dañoo juum.
Comme ñoo falu.
Te ci sa wax ji lañ sukkandiku.
Su doon man
Loolu mooy da ngaa juum. Bu doon keneen la, day présenter ay excuse am.
Non, démission.
Ne man damaa juum, dañ ma trompé. Grandeur bu ko defee ma nangul ko de. Mais ba tey njuumam nga ma nga ne ca pat. Doomi jàmbur yaa nga ne ñuy retour de parquet di traqué, di jàpp ak di dugal. C'est-à-dire que li faat Abdoulaye Ba moo ñu gënoon a intéressé. Si yi ñuy waxtaane yëpp, problème la, ay xaalis, ay yaa wax Ay maax, mais lii bakkan la.
Nañ leen bàyyi. Nañ leen bàyyi ñu delluwaat seen kër waaye continuer seen.
Xam nga Yaa wax jàpp naa. Yaa doon togg ceeb jàpp naa. Ban politicien moo la jox dépense bi? Yooyu seex ay détails la ci bakkan. Xanaa xamuñu bakkan.
C'est ça.
Yàlla nee na benn bakkan boo ko jëlee mel nga ni rey nga ñëpp. Bakkan boobu tey mboolem xol mboolem ko fi newoon di saagal di kii sax dañ laa war a teg à côté, doo rëcc ba topp mbir mii.
Mu leer.
Enquête bi am rigueur. Man procureur de la République bi ma gisoon ci dossier Fallou Sène ba laa bëgg a gisaat. Engagement ba mu ca amoon, man boobu procureur laa soxla tey. Mu ñëwaat taxaw dajale presse bi ñu toog, mu teg nam ko defe woon ca Fallou Sène. Man boobu laa soxla man. Waaye dama lay may xoolal.
Xale vidéo Vidéo bi mu ngi circuler.
Enquête bi nga wax sànq. Xam nga wax nga benn enquête sànq boo xam ne kii nu mu tudd sax, kii Maam Yacine Bamba Cissé mi ci boppam sax, boobu du Maam Yacine, Bamba la.
Waaw.
Bamba Cissé. Moom moo toog ci plateau daan ne enquête bu boo xam ne dañ cee tudd police, waroo ko jox police.
C'était avec Fabrice Nguema.
Bamba de, du man de, mu ngi nii, mën naa ne ko tegal.
Moo ko waxoon.
Non, xaaral pa, mën nga ko jox, nga jox ko kii, moo gën a leer.
Guddul.
Moo gën a leer.
Il n'était pas opportun qu'il communique. Moi, je suis d'avis que dans cette affaire, la police d'ailleurs ne devait pas enquêter parce que la police serait juge et partie. L'enquête devait.
Lii rek daa doy.
Kese.
Gis nga maag Pastef, lii rek mooy suñu problème. Ñu bëgg a jël magistrat yi bëgg leen cee dugal te ñoom waruñoo nangu sax di ci dugg. Sama diggante ak Pastef, bépp magistrat bu ministre bi ne la wool ngeer, da nga ko war a wax monsieur le, madame la ministre, dem leen wuti xale yu tontu ngeer, parce que ñun duñ fooyee yoon. Sama diggante ak ñoom lii kese la, mooy dóor yi tàng na, affaire yi metti na, fu ñu génn ma upp, fu ñu génn ma fatt fee, ñu ne déedéet, yow kaay dimbali ñu ci. Mais yow ma leen di dimbali, da nga war a sukkandiku ci ay fait que ni hey, kii pour man di lii dara newu ci. Bu ñu la dàqee ci loolu, nga xam ne yow yóbbaale nga sa honneur. Mais lii c'est des affaires politique, affaire u détail. Bakkan bu wadd moom dañu ko war a lijjanti daar daar daar. Farba Ngom mais nag nanu ko bàyyi ak Yàlla ak ñoom. Man dugguma woon, def juróom-ñaari weer génnuma nii, mel na ni musuma dugg. Ñu ngi nii di ma yootalaat, bu ma duggee dinaa génnaat ci kàttanu Yàlla. Méttiwul de. Ablaye Wade ana ñoom doon dugal, ana ñu tey?
Ñëpp génn nañ.
Ana ñu Macky Sall doon dugal?
Ñëpp.
Ña Abdou Diouf dugaloon, ana ñu? Kon ñu ku Diomaye Faye waa këram dugal di nga génn. Bu ci kenn tiit, bu ci kenn raf. Farba day génn léegi.
Yàlla bu mu am.
Ku dugg day génn. Te xoolal ale boo gis.